Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di delloom nuyoo ni ko sëñ Gana waxe, bokk yi fi teewal télévision ak rajo Lamp Fall, te sëñ Aliou Thioune ne ca bopp ba ak mboolem ñu seqal liggéey bi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant ci taxawaay yi ñuy taxaw ci liggéeyal sëriñ bi ci télévision boobu yi ñu nekk, di delloo ay laaj sama kem kàttan ak kem sama xam, te dogal ngant yi ci lépp lu ma ci juum, ku ma ko gën a xam tellement gàggante. Gannaaw sama nuyoo ci Seex Muhammadul Muntaxa mi fi toogee jotaayub Seexul Xadim, di ko ziyaara te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba mboolem lim yéene liggéeyal sëriñ mu def ko ni mu ko bëggee. Waaw, yoon wi moom dafa mel ne noonu nga ko waxee, dafa mel ne sëriñ bi amul lenn lu mu sos, dafa yeesal rek, teg jiig la def, waaye amul loo xam ne da koo dolli ci diine ji wala da koo sos ci diine ji, waaye dafa yeesal diine ji. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu wa bi yujaddidi sabil bila idan aw alami. Kon solution bi mu indi mooy yeesal te du génn jeesi, bilaa idan aw alami, kenn du noonu su morom, kenn du mere kenn, ay metti du am, waaye ci xalimaam lay fab ak ciy junjam ak ciy waxam ba jubbanti ji nit ñi, ba woon leen Yàlla, woon leen sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ci bi mu nekkee ci Mbàkke Kajoor, donn waajuram sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ci njàngale ma, te teel na koo donn ci biir daara ja ay at, sëñ Mor door wàcc liggéey. Te ba muy wàcc liggéey it, doyloo gum ko doyloo ak xam li suñ borom def ci moom, moo tax mu woo ko ci wéet ne ko Amadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñaar rek laa lay ñaan, waaye bala maa jàll ci lim ko ñaan nag dama lay wax kan mooy sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor mooy ki doon bokkum ñu baax ñëpp, waaye bokk ñi ëpp xam-xam ci Sénégal, yor université bi gën a mag ci Sénégal, gox yu ne nit di fa jógee di jàng sa xam-xam ci moom, ci turux yëpp ak ci xeet yëpp. Ba sëñ bi ne ko ayaa mam baxal ahkaami, loolu ko sëñ Tuubaa wax, ayaa mam baxal ahkaami yaa xawsa dilliili ayaa xarmu yaa naamuusu yaa xutbu zal jiili. Kon dara jaam foofu la toll. Kooku du bëgg dénk bopp sëñ bi foofu la toll. Mooy xutbub jamonoom, mooy xettilikaayu way réeri jamonoom, mooy sangub jamonoom. Waaye xam li Yàlla def ci doomam ji moo tax mu ne ko dama laa soxla ba ñu wéet, mu ne ko ñaar képp laa soxla. Mu ne ko waaw. Mu ne ko damay bëgg a dem te bëgg nga dox sama digg ñaari malaayika yi, ndax ragal naa leen te bëgguma leen a gis. Mu ne ko danaa dox sa digg ñoom doo leen gis. Bi gis mu ne ko sama njaboot gi dénk naa la nga taxawal ma ci ba du ñàkk barke te duñ dem sawara. Mu ne ko incha allah ku ma ci déggal du la dal. Kon nag sëñ Mor day mel ne joxe boppam moo ko jëkke, ndax joxe sa bopp weesuwut li. Kon sëriñ bi Yàlla da koo jagleel loo xam ne mësumaa dégg ci jamono ku mu ko jagleel. Sa baay gëm la, dénk la boppam fa mu jëm. Sëñ Mor borom Saam mi daq jaamu Yàlla ci réew mi, jébbal la boppam, dénk la boppam, jox la léppam. Say mag gëm la, say baay gëm la, say rakk gëm la, ñëpp gëm la, loolu Sëñ Tuubaa rek am. Waaye nag bi mu doonnoo daara ji, booba daara weesuwut da ngay xëyal sëriñ bi, ba ngoonee nga dem taxani, jàng njël, jàng marax, ba bayal kom sàq, Sàq mi ci la lay dundal, la ngay bay ko si néew ci gerte mooy rënd yi. Loolu mooy daara yi normal yi ñu xamoon. Lim lay jàngal it du la forcer ne faaw nga jëfe ko. Bu la jàngale alxuraan it, bu la jàngale xam-xam, bindi bi la lay jox, du ko toppaat sax, du ci sonn, da lay bàyyi rek yow yaay def li nga man, seet ña la raw nga demaat ca ñoom ñu toppaat la ba nga dégg li nga war a jàng. Loolu mooy fexe ba góorgóorlu ba dégg arafe. Amaa nag da nga ko jëfe wala doo ko jëfe, loolu moom yoonam niwu ci. Arafe kese la lay jàngal. Li yàlla def ci moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lii yàlla def ci yow nag, sa borom nee na bul yemate ci di jàngale arafe kese, fexeel ba li ne ci yow nga def ko ci bindeef yi, muy xettali leen. Te loolu nag bil himma lay doon, waaye bu bi dër si faqat. Jàngaleem kese kese kese, jàngal naa la, xam nga, demal, bu la neexee jëf, bu la neexee bàyyi, déedéet, loolu xeeb na ko. Waaye ittewoo gi ittewoo yàlla, naa fexe ba def ko ci yéen, bay ab am yàlla ak àgg ci yàlla rek di seen itte. Loolu yi ma sama borom digal jaarale ko ci Yonent bi nag, képp koo xam ne mooy si itte, toogal boole njàng mi ak ittewoo yàlla. Mësa tas daara, mësa tereem jàng, xam moom ci boppam daara la. Waaye dana koo xam ne boole jàng mu ànd ak ittewoo yàlla moo la ñor, toogal, yaar yëpp ngi fi. Koo xam ne arafe kese nga soxla waaye ittewoo yàlla, loolu moom daara yi yëpp a koy def. Foo dem am mën nañ laa jàngal, bàyyi la nga dem sa bopp. Dem leen, ña ci ëpp dem, ñu des, ñu tuut des fa. Ñu tuuti ñooñee, ñenn ña yee ñenn ña ñëwut, ñu mujj ñëw fekk si leen, muy yokk ba egsi fii. Loolu boo koy seet, 27 fan la ci koor. Danaa ko di yeesal sax di ko fàttaliku bis bi njëbbulu amee. Ñu wax fukk njëkk njëkk def, ñam fa fekkut ba ñëwee daal di yeesal. Loolu day mel ne ni yoon wi doon doxe, indi gi mu indi lu yees te xamaguñ ko, dafa tax yoon wi dafa yeex lool. Ba dem na ba ca déwén sa, ca koor ga. Ñu jot a seex si ñaar dama géeg yooyu yëpp ak seex yu jëkk yi tàmbali seex, ñu naan kii lim fi indi xamaguñ ko, njàngale mu an diinu ji ant ko njàngale, te fekk dañoo xamut, waaye moom li muy def dëgg dëgg mooy jàngale. Njàng moo xam du la bàyyee njàng mi, waaye da ngay jàng ànd ak jëfe, ànd ak bëgg yàlla ak topp yàlla. Moom la suñu bi doon wax. Loolu di tasaaroo ci ne mi ndànk-ndànk, yëf yi yokk ba ca koor ga ca toppaat nag, atum lëm mu manqué tuuti ci fan, Seex Ibra door a ñëw. Kon loolu ñu ne moo ko 40 li ko waral mooy nit ñi comprendre gu ñu woon li sëñ bi jàngale, moo tax yëf yi yeex. Doxin wu gaaw yi am nay at ba ñëpp xam ko, door koo xam, gis ku fi ñëw boo demee ni ngay gën a say morom, aajo yi faju, nit ñiy seex, bu door nag di dox doxin wu gaaw, waaye do at mu njëkk ma dafa yeex. Looloo andi ñi ñuy wàññi ñépp 39 lañ ba Seex bi ñëw 40eel ko, foofu lay toll. Kon koor gi ci catul koor gi 27 la yoon wi sosu, di dox ba ca koor ga ca toppaat ci 20 fan yi Seex bi door jébbalu. Kon juróom-ñaari fan a tee mu mat at. Teewut am na ñenn nat ñu seex, comme sëñ Adama gi moom gis ko ak ñeneen. Bi yoon wi jógee nag, yàggul Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke, rythme bi yoon wi amee, doxin wu bees bi jaaxal na ñëpp, am na ñu ko mënta dékku. Te sëñ bëggut a lor kenn, bëgg naa ma ne ñëpp, rawatina ay bokkam. Ñi ko comprendre lu mu def ànd nañ ci ak moom, waaye ñu comprendre jaaxle nañ. Te taalibe yi mayu ñu dara, rawatina ni Seex bi dundee ak ni muy doxee ak ni mu bëgg a def sëñ bi. Xam na ne yàlla jiital na ko te nanguwul kenn ne ci kanamam. Te sëñ bi bëggut kenn mer. Mu ne fa sefeet kër ga, bàyyi leen fa. Njëkk a sañ ci Daarul Baari yi. Daarul Baari mooy fi Alaaji Baara dëkk, sëñ Fallu, mooy kër sëñ Fallu googu ci gaar bi. Fa la njëkk a def kër bu mu jógee Mbusoo bi. Daarul Baari kër la, Daaru Salaam dëkk la. Waaye bu dee kër goo xam ne bokkut ci Mbàkke, Daarul Baari la. Googu la sëñ bi njëkk am ci kër. Waaye mujj na yëf yi rythme bi àgg foo xam ne mayetuñ kenn dara. Mbooloo mu bees moo xam ne li ñu andi xamuñu ko. Te am ñoo xam ne amuñ ci sago sëñ bi. Te sëñ bi daa bëgg ku fonk ay bokkam, wormaal leen, lim leen di jox ci cër kenn xamul, man daal kii man la. Loolu daal jaaxal ko. Mu daal dem Daaru Salaam. Xanaa ko sanc dëkk ci jamono yooyu tuddi ko Daaru Salaam, bëgg nga jàmm. Teewul nag lu jafe la woon, ndax booba it néeg bi fii ñu denc maam Seex Anta la njëkk defarum néeg. Néeg bu rëy la woon, waaye booba bi mu egsee di ko sanc am na jafe-jafe tuuti, ndax dafa mujj, yaakaar sëñ Mandumbe Sëñ Daam ndax Cheikh Ibra Sarr ñetteelu leen ak sëñ bi ñeent nit. Ba sëñ bi woo mbooloo mu mel daa xaw a jafe. Dana ko ne na jàpp koñ rek te ngeen wax bisimilah ci néeg bu rëy rëy boo xam ne mbooloo ko waroon a yëkkati lu mu néew néew 40 nit. Ku ne jàpp koñ mu ne wax leen bisimilah rek ñu yëkkati, moo yëf tooy ñu yëkkati néeg bi taxawal ko. Néeg boobu la rafaatale Cheikh Sidi Mokhtar ne ko fii si buntu àjjana mooy fi nga ko denc tey. Kon day mel ne ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall Mbàkke Kajoor la ko fekk, ànd ak moom Mbàkke gépp ñëw Daaru Salaam, yeewi ko Daaru Salaam. Ci digg armeel yi am na guy gu fa ne foofu la ko yewee, mu dem seexi moom. Ba sëñ bi dem Touba di sañci, lam njëkk a def mooy wàññiloo maam Cheikh Anta ñi fi ne ci taalibe ñaata lañ. Mu ne ko 99, mu ne ko nga téeméeral leen, mu ne ko am, mu ne ko jox naa la loolu lépp ak dëkk bi, rafaatale ko ko daal dem sañci Touba. Kon sañcub Touba sëñ bi da ko wër lu yàgg, njaboot gi ne Daaru Salaam. Nit ñi ni ñuy doxee ak ngëm gu bees gi ak doxin gu bees yi wuuteeg liñ xamoon. Murid yi boobu daanaka duñu nit, daanaka duñ lekk, te dañuy sax ci sikkar. Boobu sax njàngum xasida mii xew xewagut, sikkar la sëñ bi doon defal, tudd Yàlla rek. Waxtu mu ne da ngay tudd Yàlla, tudd bu ñuy bëgg julli sax dañuy digg taxaw di tudd Yàlla, di tudd Yàlla ba ñaq tooy xëpp si ba kenn ku ne doo fi nekkati. Mu doon ñu door la xam nga xam ne booy dugg julli gi day fekk nga sànni àdduna fële door dugg ci julli gi. Noonu la doon yare bopp. Sëñ Mor Kuna Mbàkke moo njëkk ak sëñ bokk na ñu njëkk a yëkkati xasida. Damay wax ne sëñ Mor Kuna murid yëpp am nañ ci moom, war nañ ko bàyyi xel ndax moo njëkk a yëkkati xasida boobu ñu bari xamuñ li loolu. Dañ ko daa jàng nii rek waaye yëkkati ko rek daaj ko moo ko njëkk a def. Daanukat yëpp it war nañoo bàyyi xel ki ñuy wax sëñ Amadou Saxir Mbay bàyyi Galo Mbay moo njëkk a daanu. Gaa ñi ne kii de damaa defe ne daa mat a wutali yëf, dafa amee àndandoo, xëy na dafa indaalee rab, ñu yóbbu ko ci bokk yi ñu seetal ko ay yëf, te xamaguñ daanu kat, xamuñu ab daanu. Ba ñu waxee sëñ bi ne waaw la newoon ci sahabatu rasul li xet gaa ko xeeñ rek moo ko indil lii, dafay gëj rek te xetam xeeñ ko, looloo ko indil lii. Rasul bi daa wax naa na ngeen góorgóorlu te xam ne saaba yi ñu seen bàyyi ci diine. Sëñ bi nag bi mu sañcee Tuuba, man nga ne muharram la gis barab bi, ndax wër na ko lu yàgg. Benn rëbb bu ñuy wax buubu ja moo ko gis ci biir àll bi muy wër rek, te booba dëkk bi bari ndañ ment lool. Mu yërëm ko defe ne kii nit nit la nii rek, te bu ko bàyyee ndañ ment yi dañ koy rey. Mu dikk doo wax ak moom ne ko man dama lay gis fii toujours rek, te fii da nga ko xamul rek, waaye man mii di rëbb sax dafa am waxtu mu fi ñëw gi ma fi du ñëw. Rab yu soxora fi ne, te dañ lay gaañ buñ la gisee. Sëñ bi it ni ko Yàlla binde moom da ko àndaale, li ñu naan complexe mus ko am. Li ci moom lay wax, ni mu ko bëgg a waxee la koy wax. Ne ko ah déedéet, sama borom moo ma fi dig barab boo xam ne moom lay wër, man la ko dencal te moom lay wër te fii la ne. Waa ji mel ni Yàlla da ko dimbali mu teel a gëm di si ne ah xaw ma li la sa borom di dencal lu mu de, waaye gis naa fi garab goo xam dara nga fa de. Mu ne ko ah, mu ne ko ah, mu ne ko wan ma ko. Mu ne ko garab gii daal mbéb gii ma gis bu may rëbb dara ba mu jam ba mu dem tong fi du ma ko mën a jamati. Xam naa daal làquwaay la, rawwaay la, muccukaay la. Man nag jaaxaloon na ma lool, waaye tey laa mas a gis kuy wut fii dara, waaye xam naa ne fii moom daraa ngi fi, ndax rab yëpp xam nañ ko ba ku ma ci topp sax da ngay dem tong fa. Boo fa tongee bu ma la fetalee du jam, du egg si yow ba nga génn ba dem ba sori ma doon laa mën a rey. Sëñ bi daal nañ dem nga woon ma ko. La ko suñ borom waxoon na ko nit ñin ñu baax ñëpp bëgg Tuubaa, waaye yow Tuubaa la bëgg, moo tax mu jàppale ci yow. Bi mu egsee ba ci garab gi mu ne ko gii laay wax de, mu daal foofu loxoom bu tedd ba teg ci. Suñ borom addu ko fi saasa ne ko barab baa ngi noonu, daal di koy fàkkalu. Sëñ Balla Fally mu njëkk fa ab goppam, moom la woolu, mu bay la ko wër, sëñ bi julli fa ñaar rakk. Ca ngoon sëñ Mor Jalla yaa beeg mag njëkk ñëpp àndandoo def fa mbaar, ñu daal tàmbali sanc bi. Loolu nag muharram la ba ca rajab nag sanc bi door àgg. Kon sëñ Moodu ci sanc bi la gane àdduna, ñu fekk ko sëñ bi wax ko ca sanc bi. Bi sanc bi noppee nag ba ñuy dugg ci kër gi war a faane, ci la sëñ Fallu ñëw.
Moo tax mu juróom benn weer, Muharram ba Rajab. Noonu la ñu ragante. Bi mu nekkee Tuubaa nag, addina sépp di ko fekk. Ceddo yi, dooy buur yi, taalibe yi, ñëpp rek. Tubaab yi ñaaw njort ci moom lool. Yenn sëriñ si it am ci moom tiitaange, ndax seeni taalibe ngi leen di bàyyi di ñëw ci sëñ bi, te ku fi jógee boo demee yor mbooloo mu dul jeex am barke. Tubaab yi tiit nañ, ceddo it am nañ ñoo xam ne fiir nañ. Boole yooyu nag ak xor ñooñal gi ñu xor ñooñal murid yi, te du tax ñu deltu gannaaw, di leen dóor, di leen rey, di leen def lu ne te faaliwuñ ko. Dëgër googu ñu dëgëroon moo indi yoon wi di màgg màgg gu gaaw ci diggante boobu. Sëñ bi nekk fi 3 at ci këru Tuubaa gi. Kër gi mooy kër gii rek nga xam ne moo ëmb kër yëpp, mooy fi jumaa ji ne. Dem na ba ca barabu sëñ Baara daanaka, ëmb kër sëñ Abdu Lahat, kër sëñ Fallu, ëmb kër sëñ Tuubaa gi. Dem na ba jël kër Soxna May Kubra ñoom, kër gu rëy rëy la woon. Loolu Tuubaa gépp mooy loolu booba. Bi mu demee ba am fa 3 at, ñeenteel nag mu dem Daaru Xuddoos, defaat geneen kër tudd ko Daaru Xuddoos. Da bari lu mu fay ne lool, dafa taseeg nit ñi ab diir. Bi muy sañc Daaru Raxmaan, kër si bi këru wéetukaay ak jaamukaay Yàlla ak di liir ay téeram rek la ko defee. Borom xam-xam mu dina fa dal di waxtaan ak ñoom ca xam-xam, waaye defu ko ngir ñëpp. Dafay dem rek toog fa ab diir, borom xam-xam yi mu bëgg a waxtaanal waxtaan ak ñoom, bu noppee dellusiwaat Daaru Xuddoos, bu ñoddee jàkkee Daaru Xuddoos mu ñëwaat. Waaye defu ko woon këru dëkkuwaay goo xam ne dafaa war a toog. Waaye li lay xamal ne lu dul nit rek xam nga Sëñ Tuubaa. Bu masaa ñëw ci kër googu, rab yi dañuy tàng tong ci mbagg yi, picc yi, ndax xam ne yërmande kese la, dañ koy ñemeloo. Këru Tuubaa gi fi la taalife Raiya, waaw, moom maasig Raiya. Ahada xasra wa salaasimi alfin wa alfin min hijrati man lam yudum. Kërug Daarul Xuddoos fa la taalife Xoqa, nga xam ne ma jaxate kala boobu àgg na ci ndegam sëñ Mor Anta Sali ñoom la fi bokkaloon ne, te dégg na ni sëñ bi jóge, te daana ko wane ne da koy toppalee am njàngam ci ay bindam. Dégg na nag ni sëñ bi fi mu àgg léegi, mooy naa ko cuq ba xam, ah, doomu sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ji may dégg kat, danaa xool ba xam fu mu toll. Daal di bind aw këyit rek, daal di ci bind Xoqa yam ca, mooy testament nag, di xool ba xam fu mu toll. Ndaw li bi mu egsee ba nuyoo, fekk ne sëñ bi mot li rempli li des dineer gi. Waaw, moom Xoqa rek la bind. Fekk sëñ bi ne albukaau ala saadatin amwaati, ndax dagan na, ndax jaadu na, ndax yell na di jooy nit Yàlla yi faatu? Sëñ bi ne waaw, abki alayhim wa arjo fil bukaayi xadan, ndax ñoom tabkil araadi alayhim kas samawaati. Fekk na ndeke woo sëñ moom bëggoon na occasion bu mu am ba bëgg a wone melaw waa këram ak moom ci boppam nu ñu mar a mel. Kon buy wane nit Yàlla yu jëkk yi, loolu daa jublu wane boppam ak dëggi dëggi taalibe yi ak seex yi ko topp niñ mel, mooy Xoqa. Foofu la ko defee. Bu des kër Sëñ Suhaybu, kër Sëñ Suhaybu fa la taalife Hamad Suleymaan bi sharfi an maziyaati kay maa taxoo de zimaami li rasiyaati. Nga xam ne boobu day woon boroom xam-xam yi nag ne bu ngeen bëggee gis nag fóore ju jàng kaang kaang li ñaan kaang fóore wannu lef rek nag, xool leen li ma bind. Bu dul baatin baag leer gaag dara, ñëw leen xool nag sama rafetinu mbind ak sama neexi arab. Loolu la leen woon foofu ba jommal leen. Dama koy faral di nettali, kër Sëñ Suhaybu def na fa kéemaan koo xam ne kooku ñu daa wax Mbàkke Maane ci njariñ. Dañ faa bokk toog, sëñ bi defar xasida gi. Am na ku ñuy wax Buuna, am naar la woon. Comme ni ma la wax ne sëñ bi ay naar rek lay waxtaanal foofu xam-xam. Mu defar xasida gi ba noppi daal di ko ne jàng ko ma dégg. Buuna di ko jàng njàngin mu neex, di ko daaj. Mbàkke Maane nag dégg sëñ bi fi muy wax jigéen àjjana yi, naan lahunna jismun ratibun xaalisun xadirun daw taraibi jaalin liddu junnaati miraatu azwaajiha abdaanuhunna naam isnooru abdaaniha yusri siraajaati. Di wax nañ mel, na seen yaram ya mel, ratax ba nang, set wecc, leer leeraay goo xam ne ku ci saretoon fii ci àddina rek dégg yëpp day saf suukar, kawar gi buubu, nga xam ne bët yi rek boo ko xoolee mën nga cee seetu.
Misaal gi misaal jigéen àjjana yi nag, Mbàkke maa ne mëntu ko muñ, mu ne ko ump li mu ma ne mën nga ma leen a woon, won ma leen. Sëñ bi daal def ni loxoom ci suuf rek maasale. Mbàkke maa ne dugg àjjana di xool. Gis mboolum jigéen ñu bari ñu mel noonu nag, mu taxaw di leen xool, di leen xool, waaye yéen lu ngeen wut fi? Ñu ne ko ñun de suñu borom kër bu ñuy wax Mbàkke maa ne la ñuy nekk, mbooloo mu bari lañ, waaye ñun rek ñoo génn fii, waaye mbooloo lañ, ñun ñëpp mooy suñu jëkkër. Léegi nag dafa mel ne lu fàddu nekkatu fi. Bi mu ximmili ko, sëñ bi ñaan ko ci bopp bi, mu dellusiwaat nekkaat nit. Daal ko ne ndax mën naa leen a nekk? Sëñ bi bu la soobee kay. Mu ne kon baax na. Boroom daa far nekk leen ñooñu ba ni mu fi jógee wutut soxna. Déedéet, xalaatu ko. Day seexlu ñi ah. Te ba la gisee dëgg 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 nag doo mën ci fii dara. Dañoo yéeme. Dañoo yéeme lool. Kon nag Touba joojee képp bu ci sëñ bi yemoon te di mu ci géej gi doy na. Touba joojee ñam defar boobee. Seexal lim seexal. Dem ba ci mujjëm nag 1895 ci Daarul Xuddoos. Boobu jàkkay ban la fi tabaxoon fii sëñ Mbàkke Madina ne. Ca lintikaaf boobee, ci lintikaaf ba dañuy wax ne laylu xadar googa 27 la. Moom la fanaane guddig àjjuma. Ba bët setee rek la sallallahu alayhi wasallam ñëw ci yor-yor bi. Yaa ne ñaari fan a des ci koor gi wala ñett. Ba bët setee rek, ba mu fanaanee guddi gi ba bët set, ci biir lintikaaf bi la sallallahu alayhi wasallam ñëw. Waxanteeg moom la mu waxanteeg moom. Ne ko cër bi nga am ci Yàlla àgg na ci li nga doon wut, muy darajee xawsul xutbu, te nit Yàlla yëpp moom la ñuy wut. Ndax boo kenn mënta am lu raw loolu. Mooy doon yonent bi rek. Ab yonent amatul. Waaye nga doon ko. Toog fi jotaay boobu. Mu ne ko li gaa ñu baax ñëpp amoon nag, tey jii nga am, am nga ko bis nekk tey. Waruma la woon takkal te amoo 40 at sax, waaye dama amul ci yow sago, moo tax ma dindi ñaari weer yi nga dese. Nga doon ko tey tey. Ma tappal la garaat, moo tax ma ànd ak sama àndandoo yi ñu sargal si la, jox la daraja ji. Mu ne mu sant ko loolu, gërëm ko, waaye xeeb loolu it, ne ko loolu lépp baax na, jël naa ko, téye naa ko, waaye damaa bëgg bañ a tàggoo teg yow, ànd ak ñii. Bokk ci sa àndandoo yii nag rek ba faaw. Lam bëgg lépp it sëñ bi Yàlla daf koo may mu bañ a tuut bët. Te xam gi mu xam ne Yàlla mën na lu ne. Te waxtu wu ñaanee Yàlla dara, ñeneen dañ ñaan lii nuñ koy ñaan Yàlla, kii ñeme na ko, kenn ñeme na koo ñaan. Moom xam na ne Yàlla dara gërawut ci moom. Lam bëgg la koy ñaan rek, Yàlla defal ko. Waaw, daa ñemee ñaan lu ne, Yàlla fas ko yéene may lu ne. Loolu rek la. Alam léegi lii laa bëgg rek, dogu ci, xam ne Yàlla mën na lu ne. Dogu ci rek, mu ne ko ah, diis na gan de, te bëgguma nga saalit wala nga yàqule. Te bari na ku toll fii ñu wan la ko, nga bëgg ko te doo ko mën a yëkkati. Mu ne ko ah, roogi da laa xamul moom ndax binduma ko, waaye jom ji ak ngor gi ak fit wi attan na ko. Mu ne ko bisimilah, ñu siñente garanti. Mu daal di wari, daa wari rek yàkkamte natt bi génn dëkk bi. Ndax booba nee na ko dëkk bi moom aar nga ko, arasa allahu taala min kulli makruhin wa maxoof ci foofu ni lenn lu la naqari wala lu metti du la fekk, ndax aar nga ko te nangul nañ la ko. Te it sëñ Bousso bi seen jaay di nitu Yàlla, bu gisee natt bi jóg dana ko jéem a ñaan ñu teggi ko. Kon nag faaw mu faatu, faaw itam nga génn dëkk bi. Xam naa sëñ moom mënta wax ne na sëñ Bousso bi faatu, waaye daal génn na dem Mbàkke Bari ndax bëgg natt bi ñëw di néggandiku sëñ Bousso bi it faatu. Kon toog fa kori ba dégg na sëñ Bousso bi dem na, mu ñëw jaal si ko dellusiwaat. Ba mu dellusee rek nag la yëf yi tàmbale. Rooxale zahir yi, buur yi di rooxale, sëriñ si nga xam ne umpal nañ sëñ bi te bëgg ay taalibe mer di rooxale, yëf yi ànd ak sababu baatin bi. Lim naan li daanu dikri wa shukri rafaqa wa zahiri wa batini tawafaqa. Day mel ne saahiram ak baatinam lépp day ànd. Lam bindante signé ko yonent bi, teewul mu am sababi saahir yoo xam ne tax nañu jële ko fi. Waaye loolu lépp mooy lam waxoon ca Ndar ne Amadou Ndiaye maa bi ñoom ak Jaaxa Siise bi ñu njëkkee ci ñoom ne ko tubaab bi nee nañ nga bind ñaan ñu bàyyi la nga dellu sa kër, ndax xam nañ ne dañ leen a jaxase, waaye gis nañ, seet nañ, seet seet, xam nañ li ñuy wax du dëgg, ay jaxase la rek. Te loolu biñ ko laataa bool nañ ko gaynde gi, lu fu ne yóbbu nañ ko fa, lu ne def nañ ko fa. Si mi neen waxu ma woon lu ma fi andi di, bindu ma ko woon it, du ma waxaate lu ma fi jëlee, du ma ko bind. Loolu ñu leen wax jaar ci yéen ngir bëgg ngeen wax ma ba ma wax lu ma fi jëlee, du ma ko def moom. Te boobu bu bindoon rek ñu naan la dafa, kon ndam li moom du ko am.
Te moom am na fu mu dëgmal, am lu mu jëm xam, waaye nit ñi xamuñu ko. Ci la waxee Amadou Ndiaye la mu ko wax. Ñeent ñoom wax la téyel xasida gi, naa la fekkaat ba nga wonaan ma ko, bul am benn jafe-jafe, demal toog, damay dem waaye maa ngi ñëw. Loolu mooy njëlbeenu yoon yi, metti lool, jafe lool, waaye nag ñu gëm sëñ bi. Sëñ bi jaral leen lu ne, jaral leen seen bakkan, jaral leen seen addina, jaral leen seen lépp. Nga xam ne booba àgg na ci yoon wi foo xam ne ci njëlbeenu yoon wi, boo jébbuloo ñu tas sa jabar, boo jébbuloo ñu lakk sa kër, boo jébbuloo ñu génn la ci dëkk booba. Waaye sëñ bi di joo xam te day dikki dindi nag rekki ñaawte fi yoon ci yow ak jikko yu ñaaw yi ba mu set ci diggante bu gàtt, kemtalaayul kooka nam na jikko yooyu meloon ca moom. Kii mën na fi am 3 weer, kii mën na fi am 6 weer, kii mën na fi am at, kii mën na fi am 3 at. Waaye na jikko yi meloon ci yow rek kemtalaayul noona nañ fi yàggee. Waaye dana ko wekki ba mu set wecc sànni fële, takkal la nag jikko yu rafet yëpp ba nga ànd ak moom, mu yóbbu la xiir mbooloo mi ci yow, duñ ko sañ a bañ. Ndax kenn ku sëñ bi jox mbooloo koo xam ne sa daraja tax ñu jox la ko amut. Boo laajee ki ñuy topp ne ko lu tax ñu di la topp, du la wax ne daraa tax, Sëñ Tuubaa rek ka tax ñu dama topp. Ñiy toppit boo leen nee lu tax ñuy toppit, duñ la mën a wax ne kii daraa tax ñu da ko topp lu Sëñ Tuubaa, ndax gisuñ ci moom lu ko jar. Kon kii toppi sëñ bi rek tax, ñiy toppi sëñ bi rek tax, ndax moo def ci moom loo xam ne ku gis doo ko mën muñ, da nga koy topp. Bu ko defee nag ba muy dem ci géej gi fekk na mu yor ci mbooloo loo xam ne man nga ne yoon wi dolli ko war na ci ay seex, waaye li ëpp ci seex yi làq na leen door dem ci liggéey bi, làq na leen door dem ci liggéey bi. Te booba li ñenn ñi nga xam ne dañoo ñaawe xel tey wax sax, nga xam ne am na ñoo xam ne ba nëgë ni reet lay jàpp sax naan sëñ bi dellusiwut, sëñ bi dellusiwut. Ba am na ci ñoo xam ne dañoo dem ba àgg ci bind ko sax, ba sëñ Murtala dem na ba Chicago weddi leen, weddi ko, bind fa xam le ne gannaaw bi mu ñibbisee man mii ci laa gane àddina, ci doom la. Dafa tont te xel nangu ko yënuwut maanaa. Te ku koy wax it ànd ko jiitloo sam xel ci li ngay wax. Sëñ Tuubaa ñëwaatut, keneen a ñëw. Am ñu koy wax. Am na ñoo xam ne àgg nañ ci sax naan Sëñ Tuubaa ñëwut Tuubaa, mi ngi njëriñ. Ana Amet kaay. Xanaa lii leer, xanaa lii leer na. Misaal mi lay joxe ni am na ñu àgg ci bañ sëñ bi ba nuñu ko muñ ba ne sëñ bi mi ngi njëriñ, ñëwut Tuubaa. Léegi yàlla xoola Amet naar mi, muñal rek ba mu àgg, muñal rek ba fi. Mahamadan mi daa noddal Sëñ Tuubaa moo jur baayam. Mahamadan Tandex yi mi nga xam ne sëtub Yonent bi la. Bisum njëkkee ñëw ci Sëñ Tuubaa, egg si gisagut sëñ bi ne ci jàkka ji. Sëñ bi daa ubbi, daa julli rek ci biir julli gi. Mahamadan daal ne man nu may ànde ci julli kaw di nit ku ñuul te xawma sart imaam daje na ci moom de, damaa war bu ma noppee sax fay julli gi. Foofu la toll ndax xamagut sëñ bi. Keroog la njëkk ñëw jóge gànnaar. Sëñ bi it gisu ko ci saayir, waaye bi sëñ bi sëlmalee daa ubbi fenêtre bi jàkkaarloog moom ne ko axbarani jadduka sallallahu alayhi wa sallam anna man salla fi xalfi fa ka annama salla xalfahu sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko samaam yonent bi nee na ma, loolu la ko wax, samaam yonent bi nee na ma, may na ma képp ku julli sama gannaaw mel nga ne ku julli ci gannaaw. Mi ngi nii am nañ kayit woo xam ne seeni maam sëñ bi da caa bind wéral seenug sërif, bind ko jox leen. Baayam ba maamam ji jur baayam moom mii moo waajal sëñ Touba bi muy ñëw Njaaréem, bi muy jógee Njaaréem di ñëw Touba. Xanaa loolu ñuy weddi nañ andi fa loolu. Moo ko dolli set, fekk ko mu set, mu dolli ko set. Maamam moo ko def, ku jur baayam moo def lépp. Ba mu ko defee lii gànn doon wax sànq ci waxtaan wi naan sëriñ bi ni mu organisé adduna, da nga naan bu bëggoon adduna moo koy gën a am ñëpp, ndax daa xam addina amu ci soxla sànne ko, waaye lim ci jot tey da ko organisé. Axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan. Loolu muy wax léegi ne néeg bu mu mas a ne bu ne du wuti leen fenn, loolaa ci am. Néeg bii ñu ne Cheikh Ibra ko defar, te mu wax ne sama borom newoon na ma xalaawatul jannati foofu nga koy njëkk a mose. Néeg boobu bii bàyyi moom mii keroog bi xew-xew bi amee, sëñ Basiiru moo ko jëli kër sëñ Matar Bint maamam, mu ñëw, mu ne ko dañoo bëgg nga waajal sëñ bi Na la sëñ Mat Lamin Jóob dimbale ak sëñ Seex Xari Jàng nijaay sëñ Basiiru, sëñ Seex Jóob nijaay sëñ Basiiru bokk ak ndeyam ndey ak baay, mook sëñ Mat Lamin Jóob ñoo ànd ak naar bi na maami naar bii moo doon waajal sëñ bi. Waaw, xanaa bu doon ci saahir nit njorondaay, nit njorondaay, nit kese kese kese, ku ci amoon sax loola naqari ci sëg nit, xanaa doo wasab naar di ko def loo. Kon da nga koy nëbb ndànk, wut say bokk ñu dul wax dara ñu def ko ci suuf, waaye wooye naar ba mu ñëw waajal sa maam sa baay. Ku amoon loo naqari da nga koy nëbb naar bi, waaye ab naar ab sërif lañ wooy mu di ko waajal sëñ bi, ànd ak moom ñëw Tuuba, kilifa yëpp fekke ko, 28 fekke wàccaayu maamu moom bokk na ñi duggoon ci biir ak sëñ Mandumbe, sëñ Mat Lamin Gay, sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mat Lamin Jóob, ñee ko fab dugal ci biir, ñee dugg ci biir, génnut ñii ma la wax. Kon nag gaañu woyefal leen tuuma yooyu yëpp te maase ci nag lenn rek laay ñaan murit yëpp, ñu jàpp bu dëgër te bañ a geesu kenn, te bañ a xool kenn, bañ a déglu kenn. Te képp kuy wax lu mu warta wax ci sëriñ bi ngir soxar ak bon ak añaan tey sos, xam nga li ngeen koy fayee, bañ leen a xool, bañ leen a déglu. Waaw, dañu leen mel leen amatuñ loolu ñu naan xawma ay vie la ñu wut, xawma buñ ko amee ci yéen. Li fi waxukaay goo xam ne bu ngeen ci déggee xam ne ñi fiy wax bëgguñ sëñ bi, jaayante leen sëñ Tuubaa, bu leen ko xool, bu leen ci am soxla. Xanaa loo gisul déggoo ko doo ko tontu. Da ngeen leen di mën a muñ, ku muñ sëñ bi muñ leen ko mu jeex képp, noonu rek la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.